Difficulté pour ñu xam ne def ay examen wala yooyu, parce que lan? Amuñu kayitu juddu. Te kayitu juddu lu am importance la. Fu amul kayitu juddu rek, dafa mel ni yow, dafa mel ni sa dund gi daal, li nga war a mën a def daal, xaw ma ni ñu koy waxatee su sot, xam nga olof joolaa. Voilà, ku amul kayitu juddu daal, sa lu bëri daal dina la gàllankoor si lu bëri. Voilà, moo tax ñu ne woon tamit tey nañ jëm waxtaan googu ànd seeg acteurs yëpp, parce que man su waxee kayitu juddu rek, damay naan déjà il y a des acteurs yi nga xam ne peut-être ñoom si gën a ma xam. Moussa Ndiaye nee na ma am na fi ay acteurs yi nga xam ne ñu ngi siy yëngu. Donc lii genre forum la, mobilisation bi nga xam ne dañuy waxtaan si problème yi nga xam ne moom la kayit juddu boo ko amulee lan la lay kii yàqal. Donc mais waxtaan bi ñëpp a si war a bokk. Donc loolu ñu waxtaan aussi, comme période bi ñu ngi nekk si période de mois de mai, non, dugg nañ si juin sax, ñu gis ni souvent ñi dañuy toog ba école tijji, ñi door daw si école yi, dinaa dañuy inscrire seen doom au CI, alors que inscription au CI, ça commence au mois de mai. Donc ñi bëri ñu toog parfois ba ouverture, parfois sax dañuy dem ba seen xale yi duñu xaj si école yi nga xam ne moom la ñu bëgg a inscrire. Finalement dañuy jógee seen école quartier dem inscrire seen doom yeneen école yi sori. Voilà, yooyu dañ siy bëgg waxtaane tey. Voilà, donc loolu la woon. Donc di jox sama kàddu gi sama naataangoo gi mu yokkal leen si tuuti.
Animateur ENDA Jeunesse Action. Comme ni ko madame Diarra waxee rek, ñaari point rek moo tax tey ñu jóg, mooy inscription à l'état civil. Comme ni ko monsieur Ndiaye waxee nag, état civil, certificat de décès ci la, certificat de mariage ci la, extrait de naissance ci la. Bon, mais tey ñun lu gën a yëkkati mooy extrait de naissance. Waaw, extrait de naissance nag, seet nañu ah xale bi su juddoo danañ ko defal ngéntel bu rëy, ah dépensé ci 500 000, 800 000, mais 300 francs boo xam ne man nga koo jël rek dem mairie déclaré ko, duñ koy të. Waaw, 300 francs yow nga mën a dépensé 500 000, mais sa doom munoo koo defal 300 francs ñu déclaré ko. Xam nga soo ko déclaré rek amutoo problème. Déclaré bi nag, certificat de naissance boobu nga xam ne da nga koo war a jëlee fale ci sage-femme bi, lal boobu nga tëdd, ah il faut nga fay ko. Ah soo ko fayul, kayit boobu duñ la ko jox, te kayit boobu soo ko yoriwul doo mën a déclarer sa doom. Est-ce que maa ngi ma yëg dégg lu ma leen di wax? Léegi nag loolu soo fekkee weesu na, dan lay may nag nga toog un an. Waaw, mais soo weesoo at, ah xale bi su amul kayitu juddu, dañuy wax nag day def jugement. Jugement nag da ngay dem tribunal. Tribunal nag balaa ngay egg fa, ah day am ay photocopie carte d'identité boo xam ne day yaay ji la. Su fekkee yaay ji musul am, soo moytul doom ji dootul am carte, dootul am extrait de naissance. Su fekkee papa ji amul, soo moytul doo am extrait de naissance. Ñaari témoins yooyu il faut que ñu kii su jotee aussi, ñoom ñëpp da nga leen di paasal ngeen dem ba tribunal ñu fekkee affaire bi. Xam nga day jafe. Waaw, loolu nag moo tax ñu ne balaa ñuy egg foofu nañ déclarer. En tout cas ñun de Kër Daago, su xale bi juddoo, balaa élimaan di tudd, dañuy laaj est-ce que dem nga déclarer xale bi. Waaw, soo waxee déclarer nag, ñu ne génneel kayit gi. Ñun balaa ngay tudd day fekk nga déclarer, parce que yow xam nga koy tuddee sa doom. Gannaaw xam nga koy tuddee sa doom, demal déclarer ko ba pare. Soo ñëwee jour ngénte ba nga won kayit juddu bi. Ñun noonu lañ def. En tout cas depuis 4 ans amatul benn xale bu nekk Kër Daago boo xam ne déclaré ñu. Waaw, loolu nag moo tax tey ñu ne ah nan waxtaan, ku nekk indi ci lu mu xalaat. Waaw, inscription aussi au CI, am na ñu bari dañuy bàyyi bu école ubbi ñu jóg dem. Fekk nag depuis mois de mai ñu ngi commencé inscrire xale yi ci CI. École yi leen wër yëpp ñu ngi bind. Waaw, léegi nag su ngeen bàyyee nag ba école bi fekk classe yi fees na, ah vous êtes obligé ngeen dem Silma ou bien ngeen dem Parcelle. Fekk nag su ngeen teeloon a ñëw ci école yi ngeen dëkk, da ngeen mën a bind seen doom. Donc loolu daal moo tax tey ñu jóg. Xam naa directeur d'école yi ñu ngi fi, parents d'élèves yi xam expérience état civil ñu ngi fi, ku nekk dana sànni kàddam, artistes yi aussi ñu ngi fi. Voilà, donc maa ngi leen di gërëm, leen sant, jërë ngeen jëf.
Diatta Joséphine ak monsieur Ba, ma wax ci turu ENDA. Peut-être day laaj rek li wax ni ci seen taxawaay ENDA, seen taxawaay ci dëkk bi ak seen présence, seen taxawaay ci Daaru Salaam. Loolu yaakaar naa man mii témoin laa ci bu wóor, Parce que ku ma xam ci affaire protection de l'enfant, Enda Jeunesse Action moom moo tax, te yaakaar naa war na ëpp 10 at ak nangam ak nangam. Kon ñoom yàgg dañoo dugg ci koñ bi di fi def nag lu wér loo xam ni lu ci bëri sama loxo lay jaar ba nañ koy yaatale ci école yi. Peut-être bu fi directeur nekkoon, mais ki fi nekk nii nekk Darou Salam 2 mën na wax au nom des directeurs que ni ñoom seen loxo ñu ngi fiy dugal bu baax a baax a baax. Kon ñoom jar nañu sag. Xam nga xëy baax yomb na, mais nga sax ci moom moo jafe. Mais ñoom je crois bien que ñu baax lañu parce que dañ cee sax ay at yoo xam ne ñu ngi def loo xam ne loxo mën na cee tegu, mu am impact, maanaam mu am jeexital ci xale yi nga xam ni da Enda daana jëf ci ñoom. Ñu ci bëri am nañ ci, ñu ci bëri sax dugg nañu école te passé woon nañu du dugg école. Lu ci bëri sama loxo la jaar, xam naa ci dara. Daanañ aussi alphabétiser ay xale yoo xam mosu ñoo jàng. Yooyu ko kër yooyu Yàlla dogal na sama loxo la nekkoon. Jàng na métier aussi ay xale yu jigéen ci métier yu bëri tey, maanaam couture bëri na daal. Mais bi ñu duggee ci école bi aussi, jàng xale mbedd mi du place am. Jàng nag bu ñu nee jàng école ak fu mu mënti jàng, mais en tout cas xale daal mbedd mi du place am. Ñoom def nañ ci ay jéego. Donc daal pour bañ a guddal, loolu mooy jëm ci ouverture ci maanaam ci bind bi au CI. Su école bi nga bëgg bi la gën a woo daal mooy mu nekk ci école bi nga xam ni ci koñ ba la, miliam la, fa la juddoo, fa la màgge. Foofu nag moom ma c'est-à-dire dafa jaaxal Sénégal. Bu ngeen déggee rajo yi nga xam ni du problème si fii rek quoi, dafa yaatu. Man xaw ma nu mu demee, mais en tout cas li ko monsieur Ba waxee, assemblée kuy ngénte, surtout ñun ci sunu aada, suñu culture, ngénte xew la, dañ ci def lu bëree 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 bëri. Alors que déclaration de l'enfant à l'état civil bu am kay du juddu, mais c'est doo fay. 200 francs, c'est gratuit, doo fay. 200 francs ci après extrait bi mooy cinq, mooy 300 francs. Mais xoolal loolu. Loolu nag quand même bi ñu dee xeex ak waa ENDA Yàlla ak waa aussi bon beneen kuréel ba nag waa sàmmi xale jàmm ci Kajoor jànqeen vraiment il faut dire, parce que ñoom aussi def nañ ci liggéey bu mucc ayib, bu mucc ayib vraiment, boo xam ne man xam na parce que bokk naa ci ñoo xam ne daa leen daan na ànd ak ñoom liggéey ci koñ bi. Ñoom am na ay chiffres yu ñu joxe lu mat 37 000 boobu at yële ci ginnaaw, yoo xam ne xale leer nañ ni xale yooyu am ñu koy 37 000. Gumba mooy lan? Mooy 7400. Te xam naa ne ëpp na ko li ñu xam.
30,000 kay.
Waaw, 30 mooy fanweer maa xalaat. Voilà, donc gis ngeen, mais c'est dafa garaaw, 30,000. Mais loolu dafa garaaw ak fii fi jamono ji toll ak kayit ni mu amee solo. Donc damaa jàpp ni càggante la, mais ak aussi ñàkk xam les enjeux de l'heure. Ñu ne ku xam jamono fi mu jëm da nga xam ni kayit du ay caaxaan. Fekk nag yaakaar nga ne yaa ngi xew, bëgg nga sa doom, alors que dans l'avenir yaa ngi ko indi gàllankoor boo xam ni man naa jox exemple. Ren école bi ma nekk, centre de formation ci la dañ fay jàng métier, mais am na xale boo xam ne keroog bi sama bët di parce que fay na 2 at, moom mooy dawar Jakarta di fay boppam, di fay boppam. Chaque mois mu fay 25 000. Bu war a def examen, ndekete kayitam dafa am problème, fictif la. Mu ma xam man xaw bi ma nekkoon doo mën a def examen, xaw ma nu ma ko koy waxe. Su xale ba am na jom bay dawal Jakarta di fayal boppam jàng, mais kam moo ko teg? Peut-être utal nañu ko kayit, mais fictif lañ ko. Moo tax y a des problèmes, ah. Affaire kay kayit yi am na problème. Donc vraiment c'est le bon occasion la bu ko defee ku ci am jaaxle nga posé ko, ku ci am pexe aussi. Mais en tout cas daal ñu xam daal kayitu juddu am na solo. Donc daal vraiment day na war. Bon, ñu leen di remercier ci jataay bi nga ñu may, parce que soxla nañ ko, mais aussi suñu ànd. En tout cas ñu ngi leen di gën a tàllal loxo ak yéen ak ñu mel ni yéen vraiment. Donc je crois que loolu lañ ci bëggoon na wax. Voilà, léegi exposé sur l'importance de l'état civil. Loolu bon dañ koy ubbi. Am na fi ay personnes ressources koo xam ni monsieur Mbaye directeur, ñu jox la kàddu gi.
Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi délégué, Di nuyu bu baax nag waa ENDA, ENDA Jeunesse Action, def naa noonu la. Waaw, def naa ñi ñu fi présenté mooy madame Diatta ak monsieur Ba. Waaw, di nuyu ñu fi fekk ñëpp, di fi nuyu sama sœur yi, muy ñi nga xam ni ñuy yëngu ci développement la, di yëngu ci école, di yëngu ci lépp loo xam ne rek lu soxal askan wi la. Parce que man chaque fois dama leen di gis ci ay jataay yoo xam ni façon jataay bu ne da nga leen fay fekk ñu toog di andi seen. Waxtaan wi nag moom am na solo, te def naa ni ci ñi mu ëpp solo moom mooy parce que jafe-jafe yi ñuy am ak état civil, bu ñu ñëwee poser problème bi, ñun dañuy sawar pour ñëw wax ci suñu xalaat. Jafe-jafe yi nag, sànq am na lu ñu fi wax, monsieur Ba, te ni mu ko wax sax dafa mel ni négligence la, mais man dama jàpp du négligence, mais dañoo xamul lan mooy importance su état civil. Parce que nit ki boo xamul njëriñu état civil, da nga koy sofantal. Ki nga naan dafa jël 300 000 francs tamit baax, lu ëpp 300 000 francs def ko ci xew, te mën na jël 200 francs ou 300 francs jënd wut ci état civil, kooku ñàkk xam la. Ba waxtu boo ko xamee, parce que danaa leen wax ay cas yu nga xam ne man daje na ak moom. Am na ci benn parent d'élève boo xam ne bi doomam bac la doon def. Ba mu demee bay def bac, mu wut carte d'identité, fekk ne am na keneen koo xam ne kii defaloon nañ ko extrait naissance, mais extrait naissance bi jugement lañ ko defaral. Te jugement yi li koy andi moom mooy day fekk ni xale bi kenn déclaré ko nag, muy dabu bu demee ba CM2, def bu def di def CFEE, muy def examen, ñu wutal ko kayitu juddu boo xam ne bii souvent lu ci gën a bari du baax, te loolu daf ñuy dal. Ba mu demee ba may def bac, muy wut carte d'identité, am keneen koo xam ni kii ndekete moom numéro bu ñu ko wutaloon état civil, kooku moom numéro boobu. Problème bi posé wu, ñu nekk ci di daw diggante IA ak université, coow li, parent bi ci lay doog a comprendre lan moom mooy importance su état civil. Moom doomam yëpp léegi imaam la, ki may wax imaam la, mais léegi doomam bu mu am moom bu ñuy tudd sax, loolu mooy nekk sax waxtaan wi état civil day wax, ndax xam na lan mooy li nekk ci état civil. Pour dire que rek ñàkk xam importance bi moo tax mooy waral yenn yi quoi. Waaw, moo tax dañu vraiment encore une fois rafetal, kontaan bu baax a baax ci li nga xam ne moom ngeen posé fii comme problème muy état civil. Parce que xale bi bu fekkee ni binduñu ko à temps, comme ni ma ko waxee sànq, dana dem benn moment boo xam ne dana war a def bu dugg buy dugg école. Parce que man def naa constat bi ci école yi ma nekk, bii da bi ma nekk ni ñeenti xale, ñetti xale yoo jël, ñaari ñooy am ñooy extrait naissance, kenn ki du am extrait naissance. Bu ñu demee ba CM2 na nga xam ne war a def examen, ci la ñu nag fexe nu ñuy amee état civil. Madame le maire, je crois, man chaque fois dama madame, waaw, dama koy poser comme problème, di wax leen problème mu état civil dafa di loo xam ne lii fu ñu toog war nañ koy waxtaanee. Mais man dama ni solution bi mi ngi nekk ci les maires ak les délégués de quartier. C'est vrai que ni ñii li ñuy def nii lu baax la, parce que amul keneen kuy liggéey liggéey boobu, mais jamono ji dafa toll foo xam ne fii dafa am yu bari yoo xam ni pouvoiru délégué de quartier la, pouvoiru maire la, moom moo waroon di sensibiliser davantage, mais à travers les délégués de quartier. Délégué de quartier bi moom mooy le premier responsable du quartier, moom liy xew ci quartier bi moom ci moom la war a moom ci moom la war a jaar. Donc même état civil mën nañoo wute première pièce bi, mën nañ ko wute ci délégué de quartier bi. Bu fekkee ni rek waaw, première pièce bi mën na jaar ci délégué de quartier bi, ku juddu ci koñ bi rek ñu mu enregistré la moom d'abord. Moi je crois que ni bu ñu décentraliser davantage yenn pouvoir yi nga xam ne moom la municipalité yore, def naa ne liggéey bi dina gën a yomb, parce que sensibilisation bi am na, nit ñaa ngi wax fu ne, xam nañu bu baax, parce que changé na. Bu njëkk ba da nga doon dem ci suñu école yi, gis ni ma ko waxee sànq, ñaari ñetti xale yu nekk kenn mooy am extrait de naissance, kenn. Loolu ni fay jamono fa lañ tolloon, mais léegi ñi ngi avancé, nit ñaa ngi sensible, ñi ngi gën a comprendre. Mais pour que mu gën a gaaw, Nit ñi xam lan mooy njariñ li te duñ ci sonn. Ma yaakaar ne dañu war a jaar ci ñi nga xam ne ñoom mooy les responsables locaux, ñu mel ne délégué de quartier yi, ñoom ñu yore ko. Buñ ko yoree, def naan dina gën a yomb. Loolu def naa ne solution la, parce que problème bi fo noo ko xalaate rek weesu na ko. Problème bu mag la, bu mag a mag. Waaw, bu ngeen ko lié nag ak inscription à au CI, ci la ñuy xam xale bi am na pièce d'état civil wala am wala amu ko. Léegi ci école yi aussi également mën nañoo dem di xam yan xale ñoo am état civil, ñoo am pièce d'état civil ak ñu amul. C'est bien que ci au niveau des inspections ñi ngi def liggéey bi, parce que des fois ñu envoyé ñu ay correspondance yoo xam ne dañuy laaj loolu, mais du doy, parce que niñ ko war a exploiter duñ ko exploiter noonu. Donc ñi ñu war a liggéeyal, man wax naa ni yàpp naa ni bu fekkee ne daal yokk dooleel nañ leen bu baax a baax a baax, danañ ci trouver solution. Loolu daal laa ci bëggoon am lu ma wax en premier temps. Naa jërë ngeen jëf ci kanam, merci beaucoup.
Waaw, donc merci monsieur Diarra. Bon, moom aussi li ma fa fàttee rappelé mooy délégué de quartier bu Cité Niakh. Donc li bon li mu wax xam na ko, te ku wax état civil doo ci mën a génne école. Bon, li mu wax xam na ko, parce que problème bu am ci koñam moo koy lijjanti quoi. Mais aussi fekkoon na xam na ma. Merci encore. Waaw, di fàttali ni aussi comme li waxee, affaire bi nag mi ngi quand même reculer, parce que ñun fii bu dee ci quartier Darou Salam quand même da am solo ñu wax ko, ñu ngi ciy dox posé. Bala ngay def dara da ngay ci daal, maanaam ci ni ngay fayal sa lalu kii hôpital da ngay kii. Donc depuis bi mu ko tàmbalee war na mat ginnaaw gi. Voilà, donc je crois bien que donc ñu jox kaddu gi à monsieur Mbaye, directeur de l'école Darou Salam 1 2 2.
Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu chef de village bi ñu fi fekk, mais bëggoon jiital ci loolu ñaanal sunu wayjur mi nga xamante ni jotoon nañu fekk, muy góor gi Yoro, mu di nit ku baax. Te bi Yàlla dogalee ñu ñëw fii par ordre de service, ñu yëkkati sunu tànk ñëw dikk saafonte ak moom, won nañu carrément ni ci njabootam la ñu bokk, ndax dafa daan déplacé wu ñëw dikk di ñu nemmeeku, di xool ci lan la ñu nekk ak nan la ñu toogee. Ñuy ñaan rek fee mu nekk tey jii, Yàlla na ko sunu boroom dolli yërmande, xare ko àjjana, te li mu bàyyi ginnaaw ak yéeneem bi mu amoon yépp, Yàlla teg ci loxo ba ñi fi nekk gis ci lu gën a kawe seen njort. Waaw, di nuyu aussi waa ENDA Jeunesse Action. Xam naa su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci loxo Joséphine, dana ci dugal ñoom monsieur Ba, ñoom monsieur Ndiaye, parce que tey ji foofu laa lay boole, ñu jottalil ñu ko. Di am mbégte bu baax nag ci thème bi nga xamante ni indi nañ ko tey, muy thème mu état civil, ndax ñun bu ñu nekkee ay directeur d'école ñuy wax état civil, yaakaar naa ni kon képp ku koy wax ñun ngay jàppale, ndax njaboot gi ñoo leen yor. Damay faral di wax naan surtout famille yi ci boppam ñoo jur xale yi, mais ñun dañ ñu leen jurul, te ci ñun ñooñu duma ci génne ENDA, ndax ñoom tey jii mënoon nañoo toog fa ñu toog ni seeni doomi bopp la ñuy toppatoo, waaye bu ñu demee ba toftal ci bépp xale bu nga xamante ni effectivement méngoo nga wala tolloo nga ak ñoom wala nga bokk ci lim boobu ñu doomoo la, kon dañ leen di jaajëfal. Réalisation yi nag, sama doyen, sama grand wax na ko, mais dafa fekk ni rek war nañ ko gën a mën a leeral, ndax ENDA dëgg la, man bi ma ñëwee Thiès yàggul, maa ngi ci sama deuxième année, mais diiru bi ma ñëwee ak léegi gis naa ni sunu liggéey tey jii su yombee am na ci effectivement lu rëy, su ma yeboo ma ne sax 90% yoo nga xamante ni ENDA def na ko. Suma grand bu mu ngi di toog bokk ci COSYDEP, ñoom ñoo indi slogan ubbi tey jàng tey, mais ku bëgg a ubbi tey jàng tey da nga war a am jumtukaay yi nga war a jànge, am ay cahier, am bic, am craie, am maanaam daal li nga xamante ni yëpp soxla woo nga ko. Te souvent école bu ubbi dafay tombanteeg jamono ju xaw a naqari tuuti, ba tax parents yi duñu ko jekku, wala bokk ñun conception bi ñu am ci ubbi école.
Mooy dañuy bàyyi ba école bi ubbi, ñuy soog a tàmbali ni école bi ubbi na, alors que lu ñu war a waajal la. Buñ ne école dina ubbi fii ak weer, yaakaar naa ni bépp parent d'élève bu nga xamante ne am nga élève, war ngaa jóg commencé nab nabi ba bu bés ba sa doom bu demee day dugg classe jàng. Mais loolu moom bokkagul ci sunu yi doxal. Donc ENDA bu jógee ñëw ci ñun école yi, am lum leen defal yéen parents d'élèves yi te yëgu leen ko. Amma partagé nañ ko ak ñenn ñi, mais am nañu ci bari ñu nga xamante ni joteeguñ ci. Mooy ENDA defal nañu ay boutique ci école bi, boutique bu nga xamante ni da koo sol fourniture, te fourniture yooyu dane dama ko fiy teg ngir parent de élève bi wala élève bi ci boppam bu ñëwee dikk dugg si te amul jumtukaay, na ñëw ci bitig bi ñu jox ko fourniture yi mu soxla. Amma su amee lu mu ko jëndee mu fay ko, su ko amul mën nañ ko koo lebal mu di ko fay dërëm tànk ba at mi jeex. Loolu defe naa ni ndimbal la lu nga xamante ni doon na jaadu parents yi xam ko, mais bu ñu ko xamee aussi tamit ñu xool nan lañ koy jëfandikoo. ENDA mu ngi dox ci lan? La santé mentale, apprendre en toute sérénité. Nit ki wala xale bi am na fu mu toll fu nga xamante ni ci yaram dafa yittewoo yar bu sell, yar bu rafet, yar bu ñu gërëm, ndax mu am xel mu dal mu mën a jànge ji. Dafa fekk nag ni xale bi dafa nekk ci ñaari barab, am bu dox ci diggante bi, te benn bu ci nekk am ay réalité boppam. Kër ga xale bi dafa am dundin bu mu fa yor, bu ñëwee ci école bi am na dundin bu mu fi war a yor, mais diggante kër ga ak école bi mbedd mi dox na ci, te kenn ku ci nekk ak jëfinam ci kaw xale bi. Ba tax na yar boobu ENDA ni man mii kat am naa ci rôle bu ma war a jouer. Mooy lan? Naa dellu sensibiliser parents yi, ñu xool nan la ñu mën a yare xale yi, xool nan la ñu mën a accompagner xale yi ba seen fit du dem. Naa dem ci biir école bi waxtaan ak jàngalekat yi, waxtaan ak élève bi, ba xool ñoom ñaar seen diggante nan la ñu mën a liggéeyee, kii tiire ci njariñ, kii li muy jàngale am njariñ, te fitu kenn du ci dem. Maanaam lépp ñu def ko effectivement en toute sérénité. Loolu liggéey na ci liggéey bu am solo, te fi ñu toll nii wasaare nañ ko ci biir Thiès ba am na au moins lu mat 6 barab yoo nga xamante ne bu ci nekk dem nañ réunir communauté ba, toog nañ waxtaan ak ñoom ci facteur de risque yi, lan la ñu mën a def ak lan moo mën a gàllankoor xale bi mën a màgg dund dundin wu sell wu ànd ak jamono te dara du ko déranger. Kon vraiment ñu ngi leen ci remercier bu baax. Bu boobu jàllee, ENDA bokk na ci li nga xamante ne tey ji dañ ni élèves yi bari nañu, soxla yi bari na, aajo yi bari na, xëy na nekkatuñu ak seen xel. Li ñuy jàng am maa bu ñu ko jàngee ci biir classe bi mën na sooxe par barab. Mu ne kon naa jéem a fexe delluwaat ci biir école bi, seet maître yi leen di jàngal, mënuma leen a fay de, waaye dinaa jéem a seet as tuut lu ma mën a teg ci seen loxo, bu xale yi toogee am temps libre mu ñëw, ñu ñëw dikk nekk ak ñoom, def ak ñoom ay activités de renforcement ak de remédiation. Loolu it wax dëgg Yàlla lu ñu war a sant la, lu ñu war a mën a gërëm la. Prise en charge des enfants en difficulté yamul ci école bi. ENDA ngi taxawaalu ci mbedd mi de. Xale bu mu taxawaalu taseeg moom ci mbedd mi, ñu gis mu nekk ci yenn anam yi, daañu ko jël waxtaan ak moom, poser ay questions, xool lan mooy jafe-jafe ba dundinam gi xaw a mel nii. Bu ko defee, bu ci amee lenn lu nga xamante ne xaw na leen dépassé, ñu jël xale bi jéem ko yóbbu ci centre bi, entendre ko, jéem a xool nan lañ ko mën a delloosiwaat ci sagoom ba mu mën a delluwaat ci ay parents. Loolu it lu ñu war a sant, lu ñu war a gërëm la. Donc daal bu ñu bëggee wax li nga xamante ni yëpp ENDA moo ngi koy def, defe naa damay daal di monopoliser parole bi te danoo doon exposé. Bi ci mujj nag mooy état civil. Wax nañ ko léegi, jara nee na nit ñi dañu koy def par ignorance, déedéet, mais dañoo xamul, dañu xamul, du négligence, mais ignorance la. Ndax Sénégal bu ñu ko xoolee dafa am lu ñuy wax code de la famille, mais ci biir code de la famille amul lenn lu nga xamante ni bàyyi nañ ko. Jafe-jafe yi ñuy dund yépp ci biir kër yi, jafe-jafe yi doomu aadama di dund yépp mu jëm ci état civil ak leneen ak leneen yépp tënk nañ ko ci biir. Mais nag lan moo tax mënaguñoo egg foofu? Mooy c'est parce que dañoo jàngul te kenn tekkiwu ko ci wolof. Mais buñ nu ko tekki loon, Amaa xëy na jafe-jafe yu bari tey ji ñu ngi jànkoonteeg moom ci état civil, mais danañ ko romb. État civil mooy lan? Mooy li nga xamante ni mooy màndargaal doomu aadama bi. Xam nga wax nañ ko léegi ci wolof, dañ ne doom boo ko juree, bu amee ay fan wala bu xasee ba judd, war nga koo tudd. Tudd bi mooy màndarga bi ba ñu xam nan lañ koy wooyee. Bu génnee ci biti ñëwee, kii mooy diw. Mais ak lan ak lan ak lan ak lan, bu génnee foofu dem ci mbedd mi, war nañu koo xam. Mais xale bi dafa ñaan Yàlla màgg nag. Bu màggee dafa war a produire, nekk ko productif. Pour mu productif, il faut que entreprise jël ko, il faut que école jël ko. Mais pour mu jël ko, du yem rek ci diw nii la tudd, parce que dañ ne tubaab xamul ay waxi kese, mais këyit la xam. Mais këyit googu nag mooy extrait de naissance. Kon ku amul extrait de naissance, daanaka yow amuloo d'identité, ndax d'identité bi buñ koy defar ci extrait de naissance lañ koy defaree. Kon mooy ndey d'identité. Yegg ngeen sax ba ci jamono yi amoon ngeen tuuti jafe-jafe ci Orange Money. Samba Thiam ku mu yónnee xaalis Orange Money, nga dem ci bitig bi di ko jël, ñu la indi sa carte d'identité, nga ne awma carte d'identité, gàllankoor nga noonu. Kon dafa nekk lu am solo, mais nag ñoom dañ ko yemale rek ci extrait de naissance. Mais état civil yamul ci extrait de naissance. Extrait de naissance benn la ci, mais gis ngeen sëy bu ñu takk, sëy bu ñu takk dafa war a am kayit gu ko màndargaal. Kooku it effectivement mooy kayitu juddu sëy bi, bu fekkee dañu dugg ci côté administration. Beneen bi ci des it mooy doomu aadama bu du juddoo ñu déclaré ko, dana mën a tax bu subaa ñi nga xamante ne tey jii ñoo yor réew mi, ñu war a joxe fii ay vivre, ñu ne fan lañ koy xamee? Mais état civil la ñuy interroger. Buñ ko interroger, mu wax ñu ni ñu lim bi nii la toll, ñii ñoo fa juddu, nangam nangam, at mu jot temps ñooy juddu fii, ñooy màgg fii, ñooy dem école fii, ñooy dem, ñu xam ñaata classe la ñu war a tabax. Bu ñuy jënd tablement, ñu xam ñaata tablement la ñuy tabax, ñaata tablement la ñuy jënd. Bu ñuy séddale ab dund, ñu xam ñaata effectivement saako la ñu war a joxe, ainsi de suite. Kon yombal yooyu, état civil rek moo ko mën a maye. Mais nag bu leen fàtte ni nit ki di juddoo noonu la fiy jógee. Su fi jógee it, dañu war a delluwaat ba fa ñu ko déclaré woon ni judd na, ñu déclaré ni diwkat bàyyeekoo na fi, ñu defal ko certificat de décès. Muy kayit gu am solo moom it, ndax balaa nga xam njariñam rek, nga nekk par exemple ak sa wayjur wala nga nekk ak sa borom kër, mu amoon salaire, faatu, nga war a am pension wala nga war a am pension ci sa wayjur. Bu boobaa kayit yi ngay déposé, bu ci certificat de décès àndul, doo am dara. Kon ñetti kayit nga yu nga xamante ni yu am solo la, muy extrait de naissance, muy certificat de mariage, muy certificat de décès. Mariage bi it ni mu dundee noonu lay dee parfois. Gis ngeen tribunal, bu ñaari benn couple amee problème ba ñu dem tribunal, buñ nee kii wàcc naa ko ci kër gi, ñun la déedéet, parce que amoon na certificat de mariage. Kon tribunal moo koy tas, këyit moo koy dindi, mu am certificat de divorce. Donc sur le plan administratif, état civil dafa nekk lu nga xamante ni kenn mënu koo ñàkk a bañ a am. Boo ko amul rek mooy existé woo, kenn du la wàññiwaale ci lenn, kenn du la limaale ci lenn. Maintenant, par rapport aux solutions, grand code de la famille dafa leer de. Xam nga caay-caay gi nga xamante ni moom la ñu dëkkee, moo tax officier de l'état civil yi lànk xaw a dëgëral mbir mi. Mais yow mën ngaa war a déclarer doomi diw. Code de la famille loolu la wax. Su fekkente ni moom mii dafa am gàllankoor yu tax effectivement amul carte d'identité bu mu mën a déclarer doomam, yow mii mën nga ñëw dikk ak deux témoins, ngeen taxaw devant l'officier de l'état civil, ngeen déclarer xale bi. Loolu yombal la, solution la bu nga xamante ni nit ñi aussi war nañ ko mën a xam. Beneen bi ci des, mais mariage yi wane nañ ko, amul benn jàkka booy dem léegi ñu takk sëy te duñ la jox attestation de mariage. Donc chef de quartier mii toog, à partir de tey demal nga jënd registre fee ci bitig bi, nga teg ko, nga ne kii mooy suma carnet de naissance. Képp ku nga xamante ni juddu soo ci koñ bi, ñu waxal la ko yow ak imam. Bu ngeen demee, jël leen turu xale bi, jël turu ndey ji, jël turu baay bi, enregistré ko.
Soo ko defee weer balaa at may jeex, foo amee effectivement 50 xale ci weer wi, jëlal sa carnet nga dem ba ci officier état civil nga ne ko: man kat chef de quartier laa, lii daw ci dëkk bi yéem na ma, jaaxal na ma, te ñii ñëpp sama quartier lañ juddoo, te leer na ma ne diw mi moo ko jur ak diw, te ci nangam lañ ko juree, ñu déclarer leen. Dañ leen di déclarer, dañ leen di jël, parce que ni mu valable ci mariage bi noonu la valable ci sëy bi. Li tax ma wax leen ko mooy boo génnee tuuti Thiès nga dem rek fu mel ni kër Saara Badiane gii wala kër Massyla Dieye, boo ñëwee borom dëkk toujours dafa am carnet, weer ba weer mu jóg dem mairie, bu ñëwee di ko toog lu mu enregistré ñu jël ko dugal leen ci biir. Je pense que ni loolu c'est une pratique bu nga xamante ni suñ ci tënkoo war nañu mën a effectivement sous peu régler le problème définitif des déclarations de naissance. Et là véritablement, encore une fois, ENDA est là. Joséphine, maa ngi la koy ñaan, su dee mën ngeen ñu jàppale ba chaque chef de quartier dispose effectivement d'un registre, ñu def ko. Parce que bu ma duggee sax ci mbirum politique, am na programme bu nga xamante ni man maa ko bindoon ci benn coalition, mais dama suggéré woon effectivement ñu ubbi des boutiques d'état civil au niveau des quartiers, gën a jegeel askan wi état civil bi. Mais comme ni ma leen waxee, xam ngeen signature état civil moom, officier bi bu signé kayit gi mu signé baaxul, kaso ba la jëm, kaso ba la jëm. Moo tax boo nee effectivement damay ñëw déclarer doomu diw, ñu ne ah déet, du ma ci dugg. Loolu rek a tax, ndax da ngay ñëw dikk sa doom amul kayit, man la jox ma 2000 wala jox ma 1000, nga jox ma 1000, ma dugg ci biir mairie bi ñaan kayit, ñu may ma kayit, ma fexe bañ tamponné ko, nekkate kayit gi effectivement Samba Thiam moo ko moom, ma def ci sa tur. Kañ lay feeñ? Yàlla rek a xam. Parce que bi nga amee soxla bi ñëw nga dikk ñu defaral la kayit gi, nga toog nag ba bis ñun la demal indi casier judiciaire, nga dem tribunal ak sa extrait de naissance, ñëw dikk ni casier laa bëgg, waa tribunal interroger ko, xool numéro bi, ñu ne ko numéro bi numéro Samba Thiam la de, moomu loo ko, mu ne ah pourtant day, parce que li tax ngeen xam ne jubul mooy ku la ci defaral kayit soo ko bëggaatee bu fa nekkul doo ko am, su fa nekkul rek doo ko am. Boo ko joxee nag mu daal di jëlaat jaar fa mu jaaraatoon, parce que wayee effectivement ci mairie bi am na fi xarit bu nga xamante ni mën na dugal ay kayit bu ñuy tàmpe, ñu tàmpe waaleel ko. Officier moom du ci yëg dara, day xëy rek ñu ne ko kayit gi yaa ko signé woon, mu xool fekk effectivement moo ko signé, te ka fa jaar ab saay-saay la. Donc solution am na, mais nag bu mu tax aussi tamit ñu sàggan wala ñu yaafuus ba tax du ñu dem mairie déclaré ji, parce que foofu mooy barabu déclaré kaay bi. Ndey ju amul kayit nag, baay ju amul kayit, munuñu déclaré. Yaay ji sax mën nañ ko pardonner, mais baay ji rek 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 bu amee carte d'identité mën nañoo déclarer xale bi. Am na yeneen problème nag yu nga xamante ni xëy na tey du fi xaj, mais mën nañ ci waxtaan, parce que def naa ci ay séminaire, defaat ci ay séminaire ci état civil ba wax dëgg Yàlla am na lu bari luñ ci xam. Jugement bi rek ma terminer foofu. Waaw, bu ngeen seetloo li ngeen di fay ci jugement, li ngeen di neexle moo ko ëpp pour am kayit. Jugement bi dañ ne la certificat de naissance bi dina def un an pour mën a yàqu. Léegi nga tayel jox waa ji 1000 ni ko wutal ma kayit pour xale bi mu wutal la kayit, nga dem war a def jugement, dem tribunal ñu laaj la 2300. Donc rikwaay ñiy wut jugement nañu bàyyi bu yomb bi. Da ngay jël sa carte d'identité, sa carte d'identité borom kër, at mi nga bëgg xale bi juddu ci, bu fekkee musul am kayit nga wax ko ak ñaari témoin. Boo demee effectivement tribunal nga taxaw, ñu defal la audience, nga ñëw ñu defaral la kayit gu nga xamante ni du am benn laam-laamee. Lii daal lañ ne woon dans un premier temps mën nañ ko joxe comme contribution, di am yaakaar ci ni xëy na dinañ ubbi yeneen jataay yu gën a yaatu yi pour que ñu mën a gën a partager davantage ci mbirum état civil. Jërëjëf.
Voilà, waa ENDA ñoo ma tax a jóge Fuuta, jóge Fuuta wàcce Kébémer, jóge Kébémer wàcce Ndanda Fall, jóge Ndanda Fall wàcce Tiwaawan, jóge Tiwaawan ñëw def Cees tes. Tàccu leen loolu boo pare. Voilà, ma ñëw nag, bi ma ñëwee, ah, ñu ne ma nag waa ENDA ñoo nekk foofu, waaye nag ñoom ñoo tax ah xale yi seen njàng di egg, ndax da ngay gis xale Mu jàng jàng boo war a def examen, nekk un bon élève, jàngam yàqu. Lan moo koy yàq? Ñàkk a kayit. Ah, da ngay gis koo xamante ne nii day dem boo war a def mariage, war a def mariage, war a wut papier de mariage, du am carte d'identité. Su ko defee affaire bi yàqu. Kon nag bu fekkente ne nii ñi nga xamante ni ñoo nekk waa ENDA nag, dama bëgg ñu may leen loxo, ndax ñi nga xam ne dañoo jóg pour jàppale njaboot yi, dañoo jóg pour jàppale jeunesse bi, dañoo bëgg a jóg pour jàppale xale yi nga xam ne amuñu kayit, ñu jéem a fexe ñu am kayit. Waaye yamuñu foofu nag, alaaj daam, non, ñii dañu garaaw, yamuñu foofu ndekete. Non, ENDA ndekete ENDA dañu garaaw de. Non, nekkuñ, non, ENDA dañu garaaw. Centre de Neymar laa leen di wax, tête de Messi, but pour Suarez, rang bal bi dugg. Ndax nee nañ boo pare nag, ah, mois de mai, inscription école, doo bàyyi boñ ne école ubbi na nga indi sa doom. Am na ñoo xamante ne ni dañuy mel ni sama benn yaay ya mère boole asalaamaaleykum ak gàttaayam, mais ñëwal day taxaw, monsieur, sama doom laa bëgg mu dugg. Déedéet, ñoom nee nañ mois de mai da ngay ñëw ñu jéem a inscrire xale bi pour mu jàng, ndax jàng ci la ministère di génn, ci la maître di génn, ci la magistrat di génn, ci la président di génn, ci la premier ministre di génn, ci la avocat di génn, ah, ci la lépp di génn. Kon nag ñoom li ñuy dox dañ leen ciy jàppale, rawatina nag jigéen ñi. Ala daam, jigéen ñi yéen, surtout yéen góor ñi dañu daw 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 boo jeex. Non, jigéen, attention, attention, d'accord, mais jigéen ñi, kay ma wax la, jigéen ñee ko yor, mais góor ñi dañu daw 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 boo seen boo jeexal sakk ndax sonn. Yow xam nga li may wax. Waaw, yéen a leen mun a jàppale ci xale yi, yéen a leen mun a jàppale ci xale yi, ndax kayit soo ko amul doo am kayitu juddu, kayit soo ko amul doo am mariage, kayit soo ko amul doo mën a tukki. Kon nag li fondement bi mooy kayit. Kon tàccu leen waa ENDA Action. Ñoom ñu jóge fi ñu jóge, ñëw ba fii, wàcc si ba fii, ñëw ba fii taxaw wax leen, indi leen ay facilité. Li des nag ci yéen la des nag, bal bi mu ngi ci seen tànk. Bu leen ko def nag waru ki nga xamante ne nii mooy ku jigéen ki ñu doon utal wujj. Waaw, bu leen ko def noonu de. Kooku daa toog ba yàgg rek néegu wujj bi di takk, nit ñi naan lee néegu wujj bi, mu profité avant nit ñi di ñëw, daw na génne bagage yi, sauvé ko, génne ko ci biti, fay affaire yi avant sapeur di ñëw, réglé na affaire bi. Nit ñi naan laa ilaha, ay aawo bu mel nii, ay aawo bu mel nii, kii moom wax dëgg fa Yàlla xawma luñ ko mun a fay. Bi ñu dikkee ñu ne ko nag maire bi dégg loolu, monsieur le maire dégg loolu ne da koy décorer comme lu mel ni waa ENDA rek, ñu ne dañ koy décorer. Woo ko ba mu ñëw, ñu ne ko dañ la bugg a décorer ndax li nga def dafa jafe. Ñëw fekk si nag muy wàcc, nga def nga jël volonté, mënoon cee dee, mënoon cee def la, mu ne déedéet, damaa dégg ne ku dee ci lakk boo dem da ngay dem àjjana, te bugguma mu dem àjjana. Voilà, tàccu la loolu bu baax a baax.
Vraiment, merci Yoro. Bon, moom, bon, vraiment moom aussi vraiment ku jara gërëm la, parce que bëri na, parce que ku si nekk ak fànn wi nga xam ni fa la Yàlla may. Mais moom day def ay prestations yoo xam ne saa yoo ko dégg rek da nga ci jàng ay leçons yu bëree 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 bëri bëri. Donc vraiment ñu ngi lay remercier.
Merci, merci.
Moom yàgg naa ñëw école, dafa def ay prestations.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te saa yu defee rek nga xam ni bon artiste la quoi. Donc ñu ngi lay ñaan.
Parce que fii ñun fii lañ dëkk.
Justement.
Mais fii su ma fi ñëwee, c'est grâce à Alaaj Daam.
Effectivement.
Moom muy sama wëllëre, di sama nit, di sama xarit.
Merci, jërëjëf.
Daf ma ko wax fekk ma jour boobu tey defuma dara. Ma ne ko Alaaj, moo mën a def, dinaa ñëw, parce que dafa am loo xamante ne nii buñ ko dee def sa biir koñ, il faut nga wane ci sa mbégte. Il faut nga wane ci aussi tamit que ne geste bi noble la. Moo tax ma ñëw rek def benn flash bu ndaw rek di wax ni bonne continuation.
Merci, merci.
Affaire bi nice na.
Merci, merci.
Nice na. Te man mii sax dem il faut ma ñëw parce que tamit dama leen a fàtte wax, sama ñaari kar yi amuñu kayitu juddu nag. Sama kar yi amuñu kayitu juddu de. Voilà, c'est ça.
Merci, merci.
Waaw.
Ñun ñëpp ay acteurs lañu.
Merci, merci.
Te gis nañu les artistes, ils ont leur rôle à jouer dans le cadre de la sensibilisation, ndax jamono toll na fu nga xamante ni stress bi bari na, nit ñi nekkatuñu ak seen xel. Donc par conséquent ñu mel ni yéen, yéen a ñu mën a dimbali, parce que le théâtre lu muy jariñ moom moo ñuy dimbali pour corriger yenn vices yi, yenn manquements yi, mu dindi ko.
Ba noppi sensibiliser. Réfléchir leen ci, ngeen xool thématique yi nu ngeen koy arranger ba mën ñu jox effectivement ay scène, ay scénario yu nga xamante ni nit ñi danañ ci jàngee.
Vraiment.
Voilà.
Ko El Hadj Dame.
Voilà.
Ko dinaa ñëw, ne serait-ce que ñu xamante, ne serait-ce que aussi tamit ñu jàppante, joxante ay contact. Waaw, ci lu mel noonu aussi tamit ak dinañu di liggéeyal ay nit yu mel nii, pas mal ONG yoo xamante ne souvent ci yeneen fànn la ñuy nekk, du tey ñu ñëw jàpp si comme communication bi, comme jàpp ci côté sensibilisation, bari na liñ koy def. Kon nag yéen tamit su ngeen ñëwee fii aussi tamit dañuy wax ni attention, bëgg nañu aussi suñu kóllëre ak yéen ñu taxawal ko.
Merci.
Lépp côté boobu ñu xam côté bi ñu mënee ñu toog ñu ci quoi.
Donc merci Yoro pour la prestation bi xam ni wax dëgg Yàlla am na solo. Bon, kon ñu continuer. Peut-être rek damay fàttali ci ay action ENDA, am na loo xam ni yàgg nañ koo jooy, muy xale yiy réer, xale yiy réer. Te Sénégal dañoo bëri yërmande, surtout jigéen ñi. Xale day réer, nga for ko yóbbu sa kër, téye ko ngir maanaam yu yërëm ko, te bu ci problème amee nga jàngoonte ak yoon. Yooyu c'est important. Des fois ci chef de quartier lañ ko indi, mais am na foo war a jaar. Ñoom nag ñu bay ci seen waar boo xam ni yaakaar bi ko kilifa yi yëgee tàccu nañu ak 15 loxo. Mooy fii ci Cité Senghor, ci booru pont bi, ci poste de santé bi, am nañ fa bërëb boo xam ni xale bu réer bu ñu ko fi indee, ñoom danañ jaar fi ñu war a jaar ba ñooñu jox leen, tribunal jox leen lan, ordonnance de garde, ñoom ñu téye xale bi, prise en charge am, di ko toppatoo muy lekk, mais nag di lijjanti ay mbokkam. Waaw, di xool ay mbokkam fu jógee. Loolu c'est important, ENDA ñu koy def. Donc loolu jar na tàccu. Xam naa ñun danañ gën a jaxasoo ak ñoom ba ko defee lu mu ci doon rek, ku am ku réer, boo dikkee ci délégué de quartier da la teg ci yoon, incha Allah. Bon, donc ñu jox madame Maty Senghor Bey, moom tamit jàngalekat la. Problème bi ñuy wax defoon na ko problème, parce que fii la nekkoon ci école bi, yaakaar naa lu mat 10 at ak nangam mu dëkk ci koñ bi, mu ci dox waaram. Yaakaar naa moom si am na lu mu ci war a wax.
Merci beaucoup, monsieur Ndiaye. Donc asalaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo bi fi teew yëpp, di commencer di nuyu waa Daaru Salaam yëpp nag, di ko teg ci sama loxo frère Baye Dame ak ci sama sœur madame le maire Fatou Kiné, di nuyu sama collègue yi ma fi fekk yëpp, di ko teg ci loxo directeur Mbaye, di nuyu waa ENDA, di leen jaajëfal ci action yi ngeen di def. Peut-être yàgg nañoo dégg ENDA, te heure bu ñu déggee ENDA suñu xel dem ci social, mais peut-être demuñ ci woon au fond ba xam lu ENDA di liggéey. Mais jotaayu tey bii vraiment tax na ñu gën a jàpp ENDA, parce que à travers l'exposé de notre doyen Mbaye, am na action yoo xam ne xamuñ woon sax ne ENDA nga koy def, te mi ngi koy def, mu nekk yu am solo, ñu xam ci dara, parce que comme ñun ci école yi lañ nekk, xam nañ lan mooy jafe-jafe xale, te yéen liñ naan fa ngeen wokk foofu la. Donc ndax bu ngeen demee ci école dugal seen loxo ci fourniture, ñun ñi nekk ci école yi, surtout fii Daaru Salaam, xam nañ fourniture yi ban njariñ la am ci xale yi. Bu ngeen dugalee seen loxo ci xale yu réer yi, donc loolu dañ naan ñun jàngalekat yi ñun ngeen ko defal. Donc yiñ fi cité yëpp comme programme, donc dafa nekk yoo xam ne dafa méngoo ak jafe-jafe askan bi. Donc waa ENDA ñu ngi leen di wax jaajëf. Tey nag seen thème bi ngeen jël muy état civil dafa nekk thème bu am solo, am solo, parce que problème état civil moom nee naa fépp la, Thiès it bokku ci, parce que booy xool audience bi amoon est rek temps yee, audience foraine, plus de 5000, 5000 nit ñu defaral leen i këyit ñoo xam ne amuñu woon ci biir Thiès Est kese kese kese, day wane ne état civil problème la. Te 5000 yooyu ñu defal, lu ëpp 5000 nga toog amuñu. Parce que man mii personnellement à Léona dama leen doon jàppale. Léona rek bind naa fa lu ma 300 personnes ci Léona gii kese, te bi audience ba passé lu ëpp 100 dikkaat nañ amuñu këyit. Donc pour wane ne këyit problème la fii Sénégal, problème la boo xam ne day topp xale bi, di ko yàqal, di ko yàqal ci jàngam ba ci liggéeyam, ba nga nekk mag sax war a am dara comme aide mënoo koo am ndax këyit ba nga ñàkk. Firnde bi mooy école bi ma nekk, Examen laa fa yore bac. Amul année boo xam ne du am candidat boo xam ne du def examen ndax ñàkk kayit. Daaw am nañ candidat boo xam ne deful bac ndax ñàkk kayit, ren la door a def. Ren jii am nañ candidat boo xam ne elle fait partie des meilleurs. D'ailleurs suñu gouvernement scolaire sax mooy présidente bi, te deful bac ndax problème mu extrait de naissance, am une moyenne de plus de 12. Dafa découragé ba daa naroon a dem toog, mais man ak proviseur bi ñoo si jàpp, insister, insister, parce que xam nañ ne bu xasee toog rek dootul ñëwaat. Donc pour wane ne liñ fi wax yëpp dëgg la, état civil moom vraiment coono la ci xale yi. Moo tax su ngeen amee thème bu mel noonu, vraiment dañuy kontaan ci teew bi, di remercier monsieur Ndiaye mi nga xam ne mi ngi bokk ci yéen, bokk ci ñun, mu may ñu opportunité ñu fekkee jotaay bi. Monsieur Ndiaye moom dañ naan mooy l'homme social. Moom dañoo bokk ak moom école, mais au delà, waxuma école moom dama koy bàyyi, mais au delà de l'école, bépp kuréel boo xam ne day jàppale doomu aadama, di jàppale xale, monsieur Ndiaye mi ngi ci. Mi ngi ci bi mu waxoon léegi, mi ngi ci COSYDEP, mi ngi ci ENDA, mi ngi ci bu kii bi yore, nu mu tudd beneen bi, caay fën. Donc monsieur Ndiaye, fu association am di jàppale xale ak doomu aadama, ma nga fa. Moo tax yow it loolu ngay sonn, Yàlla na la ko Yàlla fay. Ci état civil bi nag, dama naan suñu exposé doyen Mbaye bi presque wax na lépp ci état civil, parce que ñu bëri yaakaar naa ne lu tax amuñu extrait, ñàkk a xam la. Dama naan sax du négligence, ñàkk a xam la, parce que Sénégal suñu problème mooy suñu droit bi dañ koo tënk ci français te tekki wuñu ko ci wolof, te aussi jàngale wuñ ko ci école yi. Droit dañ koo waroon a dugal à l'élémentaire. Xale bi ndaw bi nekk élémentaire, am na loo xam ne soo ko ko jàngalee ci droit da koy xam. Ka nekk ca CM ba, am na loo xam ne ma nga ca code ya, soo ko ca tiire woon jàngal ko, non seulement da koy xam, mais da koy amal njariñ. Kay def seconde ba terminal, am na loo mën a tiire ci suñu texte droit yi jàngal ko ko. Moo tax foofu moom vraiment suñu problème mu autorité yi la. Droit bi ñuy jàngalee à l'université, bala ngaa def droit rek dem université moo yéex, ndax boo demee université lu bari luñ fay jàng, xale yi nekk ci école yi mënoon nañ koo jàng, te am na leneen luñ leen di jàngal loo xam ne looloo ko ëpp solo, te xale yaa ngi koy mën. Kon nañu jël li nga xam ne moo leen amal njariñ, ñu teel leen cee nàmpatal. Ndax extrait de naissance yi am na problème gaa ci déclaration bi, parce que ñu bari xamuñu déclaration nu muy demee, alors que code de la famille lépp la bind, te acteurs yi nga xam ne dañoo war a déclarer dafa bëri. Ñu bëri yaakaar nañ ne parent mooy déclarer, alors que dëkkandoo day déclarer, matrone bala rewle day déclarer, le chef de quartier, ñoom dañ cee am cër, ñu war a déclarer. Ndax 30 jours mooy déclaration normale. Ci 30 jours yi dañ cee toftal 15 jours yoo xam ne ki nekk délégué de quartier wala chef de village, bu fekkee moom war naa saytu ndax kii déclaré na si 30 jours yi, bu ko déclaré wul, am na 15 jours yuñ ko may moom pour mu mën a dem déclarer ko. Code bi dem na ba ne su amee sax ñu déclaré wul, moom dañ koo war a teg ay daan. Daan yi commencé ci 2000 ba 5000 ci xale bu ñu déclaré wul. Kon yaakaar naa ne waaw, chef de quartier, waaw, muy chef de quartier di chef de village, boo dëkkee ci ab gox déclaré wuñ fa xale, yow ci sa bopp sëñ daam bàyyi daam dañ laa war a teg ay daan si code de la famille li mu wax. Mais xam nga Sénégal aussi code bi li muy wax dañ ci dul am rigueur dans l'application, mais su fekkoon am nañ ci rigueur, amaana du am benn xale boo xam ne war nañ koo déclarer te déclarer wuñ ko. Donc déclaration bi, acteurs yi ci dugg dafa bëri. Le procureur sax am na droit déclarer xale. Ba pare déclaration bi bu 45 jours yi romboo, mayaat nañ la ba at bi jeex. Xale bi fii ak amul at mën ngaa dem déclarer ko. Bu 45 jours yi romboo, moom la ñuy wax déclaration tardive, dafa tardé, mais mën ngaa dem ca officier ba déclarer, yóbbu sa ñaari témoin majeur, seen carte d'identité yoo xam ne ñooy attesté wane ne kii juddu na. Même boo amul, xam nga am na sànq ku fi wax ne am na ñoo xam ne dañuy bañ a fay lal bi, mais soo fayul lal bi 45 jours yi romb na, mën nga boo amul certificat d'accouchement nga wut ñaari carte d'identité ay majeur yoo xam ne mën nañoo témoigner ne yaa jur kii ci date bii nga ko jur, kii ak kii moo ko jur. Kon nag yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla code bi moom jafeelul dara, peut-être ñii dañoo xamul. Man nag koñ ba ma dëkk du ma fa chef de quartier, mais am na famille yi dama dem ba xam famille yi am problème mu extrait, parce que dañuy ñëw toujours di la ko soumettre. Léegi dama leen di topp ba ku fa am doom, au lieu nga may soumettre ay jugement ma ciy sonn, Soo amee doom dama lay suivre, su ngénte la passé ma ne la baa déclaré nga, soo déclaré wul ma ne la andil ma déclaré la, te man dinaa la déclaré te du ma déplacé wu. Këyit yi laay jël yónnee maire, lu ma siy dépensé benn 300 ak beneen 500 bu may fay jakarta, nga jot sa këyit, ñu nit ñu mën a noppalu. Te loolu moo gën a yomb, ndax su demee ba amul it day ñëw di wëlbatiku ci yow. Pour wax ne ñii yéen ñi dëkkandoo, yéen ñi dëkkandoo, ku nekk na dimbale moroomam, parce que ngénte neex na, mais ngénte xale de man pour man nga déclaré ko mu am këyit moo ko ëpp solo fuuf, ndax xale moom nee naa jour ngénte sax dañ koy sacrifier, kenn du ko faale. Donc liir yi moom war nañoo porte plainte. Waaw, loolu waaw, foofu laay ñëw, foofu laay ñëw, parce que xam nga am na nag problème état civil bi, lu ci bëri am na ñoo xam ne déclaré nañ, am nañ këyit, mais dañoo mënta conserver këyit bi teeku. Loolu moo ci ëpp. Gis nga Sénégal boo demee 100 nit ñoo gis ñuy wutaat këyit jugement, jàppal ne 80 ya amoon nañ këyit. Dañoo amoon këyit bëgg a changer pour wàññi seen at, wala ñu bëgg a changer parce que amatuñu trace këyit bi. Xam nga boo amee këyitu juddu, pour nga dem mairie ñu defaraatal la, da ngay yóbbuwaat këyitu juddu mu nekk photocopie. Ñu bëri nag amatuñ photocopie ci seeni këyit, réer na, parce que sénégalais nañ ko waxante, à part ñi nga xam ne ay jàngalekat la ak ñeneen ñi, mënuñoo denc këyit. Ñun toujours école lu ñuy dégg, suñu néeg ba daa lakk, këyit ba lakkaale, sama yaay fii la ko dugaloon gisu ko, ainsi de suite. Te gis nga pour conserver ay këyit, boo demee fii si ñiy jaay affaire fourniture yi, am na ay chemise toile yu ñuy jaay 20 kese lay jar, nga jël say këyit dugal fa, su tawoon ba tawte sax du tooy. Mais ñu bari lu tax ñuy wutaat këyit, c'est parce que seeni këyit dafa réer. Te bu réeree mairie ba boo fa demee fu mel ni Thiès, nga xam ne ay 10 000 juddu la ñuy am si benn at, yow duñ la fa mën a nekk di la wëral. Léegi nag amatoo ku la wëral, nga ne léegi amatuma extrait, damay dem defaat jugement. Foofu sax damay wax ne am na lu ñuy wax livret de famille. Livret de famille, benn carnet boo xam ne soo demee mairie ci sa mariage, boo defee mariage mën nga ne damaa bëgg a jënd livret de famille, 1000 francs kese lay jar. Si livret de famille boobu, officier d'état civil bi da siy inscrire mariage bi. Xam nga toujours booy wut kayit, ki nga koy jox dafa am lum ci soxla, lu muy xool pour mën laa defal, mooy numéro bi ak kañ la. Léegi nag ci ban année la ak ban numéro la, loolu rek la ci soxla. Loolu nag boo amee livret de famille nga def mariage, dañuy jël livret de famille bi daal ne diw ak diw mii kat marié nañ, numéro mariage baa ngi nii, fii la ñu marié, date bii la, année bii la, tamponné ko, jeex na. Gis nga loolu mu la defal si carnet bi, fooy demaat di wut certificat de mariage, duñ ne la indil bu màgget ba, carnet bi rek ngay présenté, ñu defal la certificat de mariage. Soo amaatee benn doom mu juddu, nga dem wutal ko këyit ba pare, livret bi nga amoon nga joxaat ko officier d'état civil bi, doo fay dara, ne ko yokkal ma si juddu bi. Am na page yoo xam ne dañ koo réserver pour juddu xale yi, ñu bind daal ne diw ak diw mii kat am nañ doom, doom bi nii la tudd, année bii la juddu, numéro ma ngi nii. Gis nga année ak numéro boobu, heure boo ko présenté waatee ñu defal ko këyitu juddu. Man mosuma dem mairie di wuti extrait ba yóbbu extrait bu màgget. Heure bu may wuti extrait, livret laay yóbbu. Su ma demee ubbi page bu ma soxla, ne ko kii laay wutal extrait. Booy wut certificat de mariage, nga ubbi page bu mariage bi, ne ko kii laay wutal mariage. Xëy na te livret boobu moo gën a yomb di denc ay extrait xale. Donc loolu façon la pour conserver sa këyitu doom, nga xam ne heure bu bëggee extrait dina amaat, te doo fa nekk di demaat ci école yi. Ndax ñu bëri dañuy dikk ci école yi naan, da ngay gis ko bàyyi jàng 10 at, ñëwaat ci école bi naan sama këyit laay jël si, ndax du am, day bëgg a déposer dara, dem mairie wut extrait, amul këyit, mu ñëw école ba duñ ko ko wëral, parce que école yi la fa nekk si këyit daa bëri. Xëy na petit à petit am nañu commencé di def dématérialisation, di ko informatiser, ndax loolu aussi école yi war nañ cee góorgóorlu aussi. Waaw, comme ça élève bu dugg ñu enregistré ko ay données ba nga xam ne bu ko soxlaa, même bu bàyyee 10 at, bu dikkee da ko fay fekk. École yi aussi mën nañu góorgóorlu côté boobu pour jàppale parents yi. Donc loolu laa doon wax daal ci côté conservation pièces yi, ñu gën cee góorgóorlu. Livret de famille, ku ko bëgg, boo demoon mairie suba nga ne nga joxe sa 1000 francs ñu jaay la livret, nga jël sa këyitu doom yëpp joxe ko ne enregistré ma ci. Léegi doo soxlaati denc benn këyit, sa livret boobu dong ngay denc. Ak aussi xale yi ñu xamal leen ne, ndax man fee damay dem ba candidat bac yi nii day am ñu ñëw, xamuñu sax ñoom bu ñuy wuti extrait lan lañ soxla. Toog ñëw sonal la: "Madame, wëral ma sama livret." Ngay wëri livret pour ñu mën a xam seen numéro extrait. Te xale boo wax sa numéro téléphone xam na ko.
Am na lu ma 100 numéro téléphone yu nekk ci boppam, te alors que numéro extrait bi lu mu bëri bëri juróomi chiffre la, ay 10 500 wala numéro 300, du ëpp 10 000, du ëpp cinq chiffres daal. Numéro extrait yi cinq chiffres la. Gis nga heure boo xam ne sa numéro extrait bu nekkee ci sa bopp, sa année bi ñu la déclaré nga xam ko, jeex na. Sooy wuti extrait, da ngay jël sa feuille, nga bind sa tur, sa turu yaay, sa turu papa, bind sa numéro extrait, sama numéro temps la. Xale bu ne ni mu xamee turam la war a xamee numéro am. Te numéro extrait bi, boo jëlee extrait bi si kaw côté bi féete si ndeyjoor, am na benn carré bu ñu def boo xam ne dañ faa def numéro acte, daal di def année. Année bi su dee da nga kaa déclaré comme ren jii la juddu, nga déclaré ko 2024, dañuy def année 2024. Numéro bi bu nekkee 230, ñu defal ne kii biñ koy déclaré numéro 230 la. Gis nga loolu, bu ko xale bi xamee, fu mu dem ba keroog muy mag day mën a am extrait. Te loolu jafewul, te loolu yëpp ñàkk a xam la rek. Xale yii, gis nga xale buy def CI, ñun ñuy jàngale xale yiy def CI, bu ñuy dikk, xale buy dugg mën naa compter 1 ba 20. Xam nga programme CI 1 ba 20 la. Xëy na ñun dañ leen di jàngal ci beneen anam rek, ñu gën koo mën a bind, mën koo xàmmee ak yeneen. Mais gis nga 1 ba 20, Sénégal fii xale bu dugg xam na 1 ba 20. Kon xale boo jàngal numéro extrait mu xam ko, année déclaration mu xam ko, su ko defee këyit bi day mel ne mi ngi ci boppam, heure bu ko soxlaa wutaat ko. Donc ci pour conservation pièce d'état civil yi, loolu laa amoon lu ma siy wax, di ko ñaaxee sama mbokku jigéen ñi toog fii, ñu gën see jàpp, gën see jàppalante, jàppale seen doom, ndax nit amul lu ëpp solo doomam. Sa doom jàng, examen war a jot, ñu génne ko parce que këyit la. Wax dëgg Yàlla, loolu moom doom ji war na laa mere. Su ko waxee mere na la, su la ko waxul it mere na la. Ba pare ñuy moytu audience, ñuy moytu, comme ni ko doyen waxee, di wut këyit, di wut fuñ ko làqat cee. Sooy wut jugement, dikk daal ne ma man wutal ma jugement, man liggéeyu ma tribunal. Xëy na ma am ku ma xam, ma ne ko wutal ko. Kooku xoolal, mën na laa wutal këyit bu bon, ndax jugement su déclaration bi xasee passé, dangaa war a dem ba ca juge ba. Juge ba kese, bu déclaration bi xasee passé, mairie mënuñ laa wutal extrait at bi bu passé, ndax at bi bu passé, registre bi waa mairie dañ koy jël yóbbu ko tribunal. Waa tribunal ñoo yore registre yi, contrôlé nañ ko, tëj nañ ko, mënuñ cee yokkaat naissance. Léegi dañuy jël ab numéro jàmbur rek, tapp tappal la ko, jox la. Léegi nag soo bëggaatee am këyit nga am problème. Donc bu at bi passé, fi ñuy wutee këyit, soit audience am nga xam ne juge yi ñëw may la, wala nga demal sa bopp tribunal. Soo demee nga déposer foofu, juge bi bu la mayee këyit day joxe autorisation d'inscription, daal koy envoyé, nga jël këyit bi yóbbu ko ci officier d'état civil ba. Léegi juge bi autorisé na ko ne ko registre telle année, parce que yow année ba nga judd passé na. Bu dee da ngaa judd woon 2022 par exemple, mu ne ko registre 2022 kat yokku ci Ami Njaay mii, parce que dafa déclaré wul woon, mais man jugé naa ko ba xam ne ñii ñoo ko jur, déclaré nañ ko. Moo tax di defarlu ay jugement moom indil sa doom ay problème la rek. Donc daal loolu laa ne woon naa leen ko ñaaxee, di leen remercier ci thème bi ak li ngeen ñu permettre ñu wax ci, parce que ñun affaire état civil dañoo ñor, dañoo ñor, parce que xale yi suñuy xale lañ te dañ leen a war a jàppale. Donc lii dañ naan ñun ngeen ko defal. Vraiment ñu leen di souhaiter une bonne continuation, te ñun aussi de notre côté, heure bu ngeen ñu soxlaa woo leen ñu, rôle buñ ci mën a jouer incha Allah dinañ ko ci jouer ba nga xam ne sénégalais yi dinañ gën a informé wu, parce que Sénégal information lañ manqué. Te dama leen di ñaan sax seen action yi mu bañ a yem ci jotaayu koñ waxtaan. Pourquoi pas ngeen dem ci rajo yi, dem ci chaîne yi, dem ci TikTok yi, parce que xale yi, gis nga booy sensibiliser nit da nga koy fekk ca fa muy fréquenté. Gis nga nit ñi léegi fa ñuy fréquenté fa nga leen di fekk, joxaale leen la bonne information. Mën na nekk sous forme de sketch, sous forme de texte wala dara daal. Mais yii nii moom, wax yii waroon naa tàbbi ci noppi sénégalais yëpp, parce que sénégalais yëpp ñoo am problème yi. May jéggalu ci kàddu gu yàgg gi, di leen remercier.
Merci madame Maty. En tout cas jataay bi ah mi ngi bëgg ala dawme, ah mais du ma wax ala dawme, mais mi ngi bëgg ala Daaru Salaam. Voilà, Maty Senghor Bey. Voilà, donc peut-être ci présentation yi wax ni mën nañu ko wax madame le maire, parce que ci conseiller maire ville la bokk. Vraiment kon pour dire que ni Darou Salaam vraiment ay bon am na ñu fi nekk quoi. Voilà, ça moom c'est sûr, ah c'est sûr quoi. Voilà, donc pour mi ngi guddi te kàddu gi dañ koy joxe ku ci ne ñu am ay gàllankoor, mais dafa am benn sew-sew bu am.
C'est-à-dire xale amul benn lay boo xam ni day tax du am kayit, amul. Nu ne mën na ko am kayit. Exemple bi may joxee, ba temps may nekkee fii, dafa amoon sama élève boo xam ni dañ ko doon laaj kayitu juddoom, ba examen yi bëgg a jot indiwul. Ma ne ko demal sa yaay, ne ko mu ñëw, yaayam ñëw, non maamam. Man nag directeur ñu toog, ndaw si commencé jooy, mënul wax. Man ne ko doyen ba ko mu dem, dema da ngay xam li xew. Mais ba mu fa demee moo am aussi loolu la ñuy doon wax. Ndax ma ne xale bi wax dëgg Yàlla papaam xamuñu ko, mais dañ ko war a déclarer. Yaa mën nañ ko jox sant yaayam, dañ koy déclarer. Donc yooyu ay kii yoo xam ni du dara. Amul ay temps kii boobu xale bu amul kii dañ ci gis ñu wax ci père bon, waaw moo déclaré. Waaw, léegi la ñuy def, mais amul ay temps li ci doon def dafa xawoon na ñàkk kersa. Voilà, donc yooyu dafa am ko. Donc comme li wax rek, nañ ci jàppalante jigéen ñi, bu ñu yaakaar ne góor ñi bu ko sa jëkkër demul deful, yow demal nga def ko wala nga def ko wax ko def. Donc c'est important. Donc ñu ubbi joxe kàddu yi, képp koo xam ne am nga ci jaaxle nga posé ko surtout, képp koo xam ne am nga ci ay pexe, am nga fa fooy fa si jaar nga partagé ko andi. Kon ñu jox Baye Seye, voilà.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu di gërëm waa ENDA bu baax a baax a baax. Seen liggéey rafet na lool. Da ngeen a wax tey, yaakaar naa ne thème mu tey bi daal kayitu juddu la rek. Te kayitu juddu daanaka boo demee tribunal koo seen moom lay wut, ndax loolu lépp li ko waral mooy ñaari mbir dong la. Sa soxna daf lay jox certificat déclaration, nga tayal sànni ko, moom it yoonam kooku jugement rek lay mën a am. Am na ñoo xam ne dinañu déclarer sax war koo jëli, jëli wuñu ko, kooku it bu yàggee jugement lay am. Waaye li gën a gën a gën a gën a metti mooy ku ñu déclaré wul ngay jàng. Xëy na boo demee ci école yu ndaw yi mën nañ laa permettre ngay jàng, waaye bis boo waree def bac nag, bu boobaa di nga am kayitu juddu. Da ngay gis Modou Ndiaye mu nekk ci koñ bi di defari kayitu juddu yu bari, nga jox ko 1000, comme li nga wax yow, wax yëpp wax nga ko, nga jox ko 1000, 2000, mu dugg fii taf taf jox la, nga déposé ko ci école ba. Waaye école ba moom xamuñu ci dara. Moom bu waree génn day génn, ñu boole ko kayitam jox la ko. Bu demee fuñ ko war a wiyee fee nag, ñu ni ko baaxul, fépp war naa def examen, nu muy def? Dem toogi ci rang ba. Léegi boo amee doom amulu kayit, demal tribunal. Boo demee nga ñaan audience, fay 2500, ñu defal la attestation, nga wut ñaari témoin ak yow ak xale bi, ngeen dem tribunal def audience, ñu defal la kayit yu légal. Ñetteel ba mooy am na ñoo xam am nañu kayit yu baax, déposé ko, jàng, redoubler ñaari yoon. Kooku day wutaat ay kayit, ndax mu ne am naa kayitu juddu rek, fekk booba aase na. Kooku ay parents dañoo war a dem seet ay kayitam, defaraat ko yeneen jugement, parce que kooku baaxatul, mënatu caa am examen, mënatu ko caa def. Ñu ci bari nag loolu moo leen jàpp, ndax am naa kayit yu baax rek, fekk kayit ba sa doom dafa redoubler, nga war a def CEM bi am 15 ans wala 16 ans, mais doo ko def, fekk sa kayit baax na de, waaye nag da ngaa redoubler. Léegi ñu bàyyi ci xel loolu bu baax, te bàyyi nit ñi ci mbedd mi ñuy jox ñu di leen defari kayit. Li nga wax, wax nga lépp. Li fi may terminer mooy kii dañuy xale yu réer, mais 100 xale yu réer ñeneen foro ko wacc. Xale bu munta dox nga for ko ci buntu kër gi ni ko caf dem ak moom, fa nga ko fekk fa la dëkk, bàyyi ko fa, ay bokkam soriwu fa, waaye ku munta dox munta dem ba seeti Senghor nga di ko fa déposé. Ñooñu réeru ñu, ñeneen for ñoo leen di réere. Loolu ñu def ci attention. Jërë ngeen def, wasalaam.
Jaajëf Baye Seye, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Yow tamit vraiment li nga wax, parce que da maanaam da nga nekk ci terrain bi. Donc ñu jox madame le maire, madame Fatou Kiné Diouf, moom tamit di femme de développement aussi, am taxawaay bu mag ci commune. Yaakaar naa li ñuy wax ni moom am na ci expérience, madame le maire.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi suñu délégué Alaaji Daam, di nuyu monsieur Ndiaye, di nuyu bu baax monsieur Mbaye, di nuyu sama sœur Mati Lawali ak suñu frère yeeg suñu sœur yi fi nekk yëpp, di nuyu bu baax nag waa Xelkom, waa Nasrulaahi. Man de thème bi ñuy waxtaanee nii bëri na solo lool, waaye fiñ koy waxtaanee it moo ëpp solo.
Daaru Salaam di ñu jànkoonteeg ci jafe-jafe ci état civil bari na lool lool lool. Sama yaay yi dama leen di jéggalu, léeg-léeg ma bëgg a wutal nit kayit, jël leen seede. Am na ci bés boo xam ne yaa lii ko mii rek 8 heures ba 18 heures ma nga tribunal, muy moom muy ñi ci des. Li ñu ci waroon a wax nag, li ci ëpp monsieur Mbaye ak Mati Senghor wax nañ ko. Ñun fii ci suñu koñ ba fi ñu koy waxee nii, am na ci jigéen ñoo xam ne ñi ngi sëy yor seen njaboot, amuñu kayitu juddu, ndax ñi seen waajur génn nañ àddina. Def naa ay pexe yu ne, mais mënuma fexe ba amal leen kayit. Ñun bu ñu xëyee suba ba ngoon ci kayitu juddu la ñuy dox. Dafa bëri xale yoo xam ne defuñu examen ndax ñàkk kayitu juddu. Pexe mu nekk ñu ngi koy lal kayitu juddu daal. Ñun sonn nañ ci, waajur yi sonn nañ ci, te jafe-jafe yi ba tey mi ngi fi. ENDA nag seen liggéey rafetlu nañ ko, yàgg ngeen a def fii ci Daaru Salaam à travers monsieur Ndiaye, ñu xam ci lu baree baree bari, am ci yoo xam ne ànd nañ ko ak yéen, ndax monsieur Ndiaye mii ñu ngi leen di ñaan nag, li ngeen def rafet na, bari na, mais ngeen gën a jàpp, ndax Daaru Salaam Mati Senghor def na ci lu baree baree bari ak ñun ñii, waaye ba tey des na xaaj defu ko. Ngeen gën ñu jàppale, ñu gën a mën a taxaw askan wi ngir jafe-jafe état civil jeex fi. Te waxtaan yi nag bum di arrêté, na ngeen koy def di ko répété, Yàlla jàppale ñu ba jafe-jafe état civil jeex. Maa ngi santaan ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci lii nag monsieur Ndiaye, kontaan nañ ci lool. Waaw, xëy na nag préparé wuñu ko, mais macha Allah.
Waaw, voilà, donc peut-être temps bi moo xaw xat, mais en tout cas ENDA dégg na ko, mais ñun it nañ ci taxaw quoi. Waaw, c'est important. Léegi dafa am nag benn su benn, bon, du gan sax parce que ci koñ ba la dëkk. Bon, sànq maa ngi lim kuréel bi nga xam ne mooy Kajoor Jànke na. Voilà, ñoom ñu def ci wàll wi liggéey bu am solo, ba amoon ay registres yu wax ne la joxoon nañ ko délégué de quartier. Donc c'est que je crois bien que su fi nekkee mën na apporter en tout cas xalaatam ci wàllu état civil, monsieur Mbengue.
Merci beaucoup, monsieur Ndiaye. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, di rafetlu jotaay bi, di jéggalu aussi si retard bi. Dañoo nekkoon rek si ay yitte ak yooyu, mais def naa monsieur Ndiaye umpante wuñu ci loolu. Ah, moo tax, mais ñun bu ñu sañoon vraiment ñu ñooy bokk si ñuy dalal gan yi, ah, en l'occurrence ENDA. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu aussi seen participation si communauté bi, parce que ñu ngi leen di suivre, ñu ngi gis aussi seen ay taxawaay rafet na. Donc on vous encourage. C'est vrai, Daaru Salaam mun nañ ne moom mooy banlieue Thiès, mun nañ ko wax numéro 1. Boo xoolee 58 quartiers yi nekk Thiès yëpp, Daaru Salaam bokk na ci quartier yu nga xamante ni ñoo gën a reculer, ñoo gën a diminuer, mais également loolu fii la ëppee, fii la fekk baax. C'est vrai, madame Sané maa ngi for léegi ci mu koy wax, parents yi ci boppam, 80% des parents amuñu kayit ba seen doom mun a am kayit. Loolu mooy situation globale bi. Ñun, à travers notre ONG Kajoor Jànkeen, dañuy organiser ak maire yi ay kii pour defaral leen ay kayitu juddu, mais problème majeur yi ñuy jànkoonteel yooyu la. Parents yi dañuy ñëw, dañuy jooy sax ba sonn ñenn ñi, parce que li ñuy am la wala ni ñi nga xamante ne ak seen ay waajur ak relation bi ñu ak ñoom, loolu ëpp naa wax ci kaw nit ñi di ko dégg. Loolu mooy problème. Parfois nit ñëw seet si la, ni la sama doom laa bëggal kayit, mais boo ko nee indil kayitu yaayam ak kayitu papaam, ay jooy la koy fajee. Après automatiquement da ngay comprendre ni waajur bi sax mënul am ba doom ji mën a am. Loolu mooy situation globale bi. Léegi nag, à travers nos mairies là, comme ñun est bi lañ nekk ak tribunal, dañ leen di solliciter ak xëy na ñun en appoint ñu xool ensemble nan la ñu gën a mun a organiser loolu pour mu gën a gaaw. Mais dina jafe pour mu deñ fi totalement, parce que li ñu wax noonu junju doy na xel. Léegi nag xale yu gën a bëri aussi, directeur ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay soog a gis. Ah, boo xoolee si école yi, ñu gën a bëri dañuy dem ba CM2, seen jàng daal di yàqu ndax faute de kayit. Ñun dañ ko doon jaaree sax si école yi pour que au moins nos enfants bu ñu tolloo si classe d'examen mun a dem examen. Mais problème yooyu ñu junj léegi léegi moom mooy bloqué seen ay doom ba finalement boo deful ndànk Seen jàng foofu lay yem. Moo tax boo xoolee suñu quartier bi ni mu bindoo, ouvrier yi ñoo fi ëpp, ñu nga xamante ni ñoom ñooy continuer jàng bi ba mun a egg ci yenn cycle yi pour am yenn niveau yi pour mun a nekk ay cadre supérieur. Ñun loolu la ñu rafle. Maintenant, pour que problème boobu faju, il faudrait que à présent ci base bi, mooy, je veux dire, les 1000 premiers jours de l'enfant, ñu mun ko accompagner pour que au moins moom mu nekk à l'abri de besoin, pour que bu tolloo classe d'examen rek mu mun a def examen, pour que suba aussi ñun war nañ am ay cadre, ay ministre, ay député, pourquoi pas sax président de la République daal di sosoo fii Daaru Salaam. Mais li lañ koy mën a may loolu nag lañ amagul mooy problème mu kayit juddu. Donc ñu ngi leen di solliciter, di leen tàllalaat suñu ay loxo pour que loolu daal ngeen xam ni urgence la. Urgence boobu nan lañ koy defee? Xëy na monsieur Ndiaye ak chef de quartier ak comité de quartier bi ak les personnes ressources yu nga xam ne ñu ngi fii Daaru Salaam, suñ si defee ay daje, defaat si ay daje, du ñàkk problème bi dina résoudre, mais peut-être à 15 wala 20 %, mais 50 % sax c'est trop dire. Ah, donc lii mooy situation globale bi. Ñuy soññaat parents yi, parce que ñun demoon nañ sax ba dugal ay registre ci biir chef de quartier bi pour que au moins poste de santé bi su amee benn naissance rek ñu mun a signaler chef de quartier, chef de quartier mun leen topp pour que ñu amal leen kayitu juddu. Ah, léegi daal loolu moom ENDA à travers monsieur Ndiaye qui est votre tampon entre ñun ak yéen, vraiment ñu ngi leen di solliciter loolu. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay encourager waat, parce que li ngay def nii jaamu Yàlla passé wu ko. Su la neexoon nga yem sa coin cadre nga, macha Allah, Yàlla defal na la lim la war a defal, mais da nga ni damay futteeku sama ñaq, sama coono, bokk ko ak nit ñi. Donc ñu ngi koy apprécier à sa juste valeur. Ñu ngi leen di encourager waat, di la ñaaxaat. Man de su ma sañoon mel comme yow, sa disponibilité bi nga am nii si quartier bi, vraiment man bu ma sañoon ma mel comme yow, parce que ñi ñooy ay exemple, ñoom ay monument, ñoom ñooy ay exemple. Ah, jataay yu mel nii bu amee occasion la aussi pour que ñu feeñal ñoom li ñuy def, parce que dañ koy def de façon très effacée. Waaye nag monsieur Ndiaye, faawu tey ñu feeñal la wan ni ñi ngi jéggalu, waaye ñu xamee ko noonu rek, xam ni monsieur Ndiaye daal vraiment Daaru Salaam gërëm na la, sant na la. Ku sañoon bu mel ni yow dina jéem a ñaan Yàlla am doom bu mel ni yow. Ah, donc chef de quartier, kontaan nañu ci doxalin bi et tout. Loolu daal laa bëggoon indi rek comme kàddu joxal ko ci li ñu wax. Xëy na yu gën a bëri romb na ma, waaye daal loolu mooy suñu maigre participation. Ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, wasalaam. Gis nga ah.
Voilà, bon, donc sant Yàlla rek. Vraiment li ngeen wax lépp, bon, ci yéen la ne, parce que nit ku baax moom day jàpp nit ñu baax quoi. Mais yéen fi li ngeen def jegewu ma leen sax ba ma ko def, mais da ngeen maa ñaax quoi. En tout cas man li ma wax rek mooy sama àdduna li ci des damay bëgg lépp di jaamu Yàlla, di jariñ ñi lool daal. Na ngeen ma ñaanal lool ba mu ñaan lool. Voilà, donc c'est ça quoi. Donc bon, mi ngi guddi Sega, jërëjëf encore. C'est-à-dire ci li mu nekkoon lu am solo la nekkoon, mais da koo tënk ñëw. Donc ça veut dire que man mbir mi fi ma toll fo ko raw la ko toll dafa sonn. Donc encore une fois Sega, jërëjëf sa taxaw. Yow bokk ci ñi nga xam ni ñi ma marqué la ñu ci koñ bi, nee ma ci koñ bi sax, mais ci Thiès. Et ba des fois sax soo bëggee sax yokk sax, bu sama xel demee ci ñu mel ne damay joxat courage. Donc en tout cas mais encore bon, donc koo xam ni mi ngi timis, koo xam nga am nga ci jaaxle wala bokk proposition boy kii, parce que ñu ngi ci recommandation yi, bon, nga ñu jox la kii bi. Mais daal li la daal mooy mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, bu kenn toog. Yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay kuréel, liñ fi wax nii, parce que sàkku ngeen nii mel ni nañ koy def lu bëri, mais yéen li ngeen fi jëlee mën ngeen koo lawal ci seen maanaam avec ngeen def seen ndaje yi ngeen def, c'est important. Les imams aussi bu demee si jàkka yi di ko xut ba, donc c'est important. Donc mi ngi noonu, les jeunes l'ASC, yéen tamit ah yu mel nii da ngeen koy war di lawal, surtout c'est important. Li madame Mati wax, li mu proposé TikTok, parce que nit ki da nga koy fekk fa mu nekk, te fu ne jamono ji day jamono réseaux sociaux, communication boo ko bëggee def, soo bàyyee réseau, yaakaar naa ni du am impact bi nga xam ne d'accord. Bon, yeneen aussi mooy les textes nañ koy def ci kàllaama yi nit ñi dégg, communication yi foofu la am problème. Donc koo xam ne da nga am loo doon laaj wala loo bëgg a joxe xalaat boo xam ne buñ ko man ko buñ ko jëlee danañ ko mën a jariñoo, ñu daal di koy kii.
Way.
Bi ci mujj mooy ku ci am aussi tamit lu la jaaxal wala loo bëgg a xam, bu ndaje mi weesoo, je crois que ni ñun ñëpp, bon, nous restons disponibles à chaque fois bu ngeen ñu soxlaa. Mën ngeen jaar ci ENDA, comme mën ngeen jaar ci Sega, mën ngeen jaar ci monsieur Ndiaye. Bu ko defee, même bu dee seen avec yi, mën nañ ñëw di ko toog waxtaan ak yéen 10, 15 minutes, après ñu dem ñu leeralal leen yu ci bari quoi. Donc vraiment, nous restons ouverts et disponibles à tout appel quoi, au besoin.
Merci. Comme ni ko waxee, effectivement moom directeur école la, mais xam nga directeur liggéeyam dafa global, maanaam da ngay yëngu ci lépp, macha Allah. Donc li mu wax ni, bi ngeen ko déggee, xam nga li mu wax loolu leer la wax, làmbaatuwul. Donc c'est important. Donc ñu sommes là, ah, mais yéen a ma gën a yaru moom vraiment. Donc ku jël kàddu am lu muy laaj wala lu muy yokk, jox ko. Ah, ajot Baye Ndiaga waaw, soxna yi, waxal loo bëgg rek, waaw, wax.
Kayitu juddu yi ma dégg ñuy wax.
Waaw, wax, waxal, waxal, teel nga wax, wax.
moom laa Fu ñuy jaar ba am kayitu juddu yi la ñuy laajte. Loolu rek laay laaj man, waaye wax nii rek ñu daal di ñëw toog te xamuñu fu ñuy jaar ba am.
Waaw, donc monsieur Mbaye Sega, bon, ku ko mën a indil léegi moom li muy laaj moom, monsieur Mbaye, li muy laaj mooy ku bëgg am kayitu juddu fan ngay jaar. Pourtant wax nañ ko sax, mais xam naa dafa fekk ñëwagul. Voilà, kon monsieur Mbaye, boo ko mënee tontu par rapport.
Waaw, li ñu koy laaj mooy ndax mës naa am kayit moom, ndax mës nga am kayit, ndax mës nga am kayit? Mësuloo am kayit. Sa waajur mu ngi dund.
Ki may wax mën naa ko wax ni man mënumaa wax ci rajo man. Xoolal maam Cheikh, kayitu juddoom dafa lakk. Ak kan sa doom ak Baye Madior seen kayitu juddu way di neexuma. Baye Madior ak maam Cheikh seen kayitu juddu daa lakk. Ndeere sama turandoo musta am kayitu juddu. Loolu rek la, waaw, jaajëf.
Voilà.
Waaw, xam nga ci loolu mu posé question léegi, damay delluwaat toujours rek ci li Mati wax léegi ci exposé am. Këyit bu ñu ko amee dañ koy sàmm, fexe ñoŋal ko ba saa suñu ko soxlaa rek ñu mën ci joti. Dafa am lu sew nag lu nga xamante ne wax naa leen ko tuuti, ndax mbirum kayitu juddu yoonu kaso daf cee gaaw torop. Ki am kayitu juddu ñu déclaré ko mu am kayitu juddu en bonne et due forme, bis bu taxawaatee tribunal ñëw dikk ni damay wut kayitu juddu, ñu dem ba gis ne amoon na kayitu juddu, mën na ci am daanu kaso, mën na ci am daanu kaso.
Waaye baayam dem na wër wër wër, mu xool ko xool ko xool ko gisul.
Waaw.
Wër ba sonn, fekk nag dafa lakk, ñu lakk kër gu lakk kër mu tàkk.
Waaw.
Mu dem tribunal, mu dem mairie, ba mu demee mairie fam ko amee woon fa la dem. Ñuy wër di wër ñaari kayit, Maajoor ak Maam Cheikh, ñu wër wër gisuñu ko. Bàyyi wër na ba sonn ba fayaat pour neexal leen pour ñu jox ko ci jàpp ci daal ma xaw a.
Waaw, kon liñ doon wax léegi, defe naa ni am na firnde. Mais kayit gu lakk te amatuñu trace yi, kooku dañuy jéem a def pexe. Pexe rek lañ mën a def pour mu am kayit. Pexe mi nag mooy jéem a fexe effectivement nu ñu demander audience, nu ñu demander audience, reconstituer waat dossier bi pour, parce que sànq matinée na dañu war a wut livret de famille. Livret de famille bu amee ci kër gi mën na leer, mais ñooñu mosuñu dugg école, ay xale yu tuuti lañu. Waaw, mën nañu, waaw, mën nañ, mais ki ñu déclaré gul, ki ñu déclaré gul, way juróom am na kayit, am na carte d'identité wala extrait de naissance. Waaw, moom la ñuy jël ak bu yaayam ak bu ñaari témoin. Boo ko jëlee, jarul ngay jaar ci ma Samba, jarul ngay jaar ci ma Demba. Yow personnellement man ngaa xëy fi dem tribunal ni dama bëgg a déposer déclaration tardive, demande de jugement de naissance. Bu ko defee dina am bureau buñ la won. Bureau boobu buñ la fa yóbboo, danañ la jox ñaari kayit yooyu, toftal ci kayit yooyu ñu remplir ko. Boo ko remplir ba pare, nga koy déposer ci secrétaire bi, ñu jox la datu audience. Bu audience bi ñëwee, liñ lay laaj yomb na, ndax yaa ko jur.
Laaj témoin yi ndax kii ko jur. Buñ ci amee firnde yu wér, ñu defaral ko kayit. Léeg-léeg nag juge bi dina la laaj ana carnet de visite bi ñu doon bi nga yoroon. Bu fekkee carnet baa nga fa, fa lillahi alhamd, booboo gën a yomb. Su amul, ñu ne la ndax magam wala rakam am na kayit, laaj la kayit googu. Boo ko amee, booy déposé da nga ko ciy toftal, mu yomb. Mais ñi nga xamante ni moom seen kayit wax dëgg Yàlla amoon na te dafa lakk, dafa réer, kooku moom c'est un autre cas. Waaw, su fekkee Mati nag am nga ci aussi connaissance bu bokkut ak effectivement bi nga xamante ni moom la ñuy contourner di ko def, bon, ñu wax leen ko.
Waaw, léegi bul jël loolu nag, parce que liñ koy wax moom du noo xam ne du légal.
Mais su fekkee da ngeen di dem di valser, day am pexe pour wax loo leen xam dëgg bi. Mais soo àndeek ñaar ñu mat, ñoo xam ne yow mat nga, ñoom ñu mat, taxaw ci xale yi musuñoo am, dañuy am. Waaw.
Bon, ma ne ma tegal la ci astuce bi, comme li mu wax ni dana woo xale bi léeg-léeg ni ko foo juddoo, xale bi wax. Bu dee ci xale yi jàng école wala 12 at, mun la ñaata yoon nga redoubler? Mu ne ko redoubler naa ñaari yoon. Day jël at yooyu, mu ne teg ni ko nga ne lan? Mu ne ko 2002. Mu ne ko lan, 2002 nga judd? Bàyyi ji daal ni ko day fen, man maa fi wax, kenn du fi saaga. Eh, foo déggee loolu? Fekk na ma préparé waat xale bi. Bi mu delluwaatee su ne ko laa dégg ñu ne 2002, 2002, ma ne 2002. Donc xale bi dañ koy yeb, préparé ko. Ñi ngay anam wax na ko léegi, ñu ngi ci dématérialisation. Man sama école fi ñu toll, boo ñëwee xale buñ koy inscrire, danaa jël juddoom, jone yi mu génn, ñun la kii mas naa am. Donc ñu bàyyi ci xel pour xam ni lii ñu def nii dañu koy def pour que balaa ñoo yegg foofu ñu am effectivement pexe mu nga xamante ni yenn gàllankoor yi dootuñu ko am. Merci beaucoup, grand.
Merci, jërëjëf vraiment. Du ma di ko jeex di ko wax ndax taxawaayam. Monsieur Mbaye moom duma ko wax dara, sama frère quoi. Waaw, sama frère. Madame Mati Cheikh Marème, madame Kiné, ah Baye Ndiaga moom dafa gënoon joxoon na ngant, mais la mu nekkoon dagg na ko, parce que nag aussi ku am taxawaay ci koñ ba. Baye Ndiaga, jox la kàddu nga nuyoo rek, après defee ñu jox Baye si mu ñaan.
Asalaamaaleykum. Xanaa mooy nuyu mbooloo mi rek. Man maa fi waroon jiitu, mais Yàlla dafa dogal ba amoon ci lu ma nekkoon. Joxewoon naa ngant nag, mais dama mujj forcé rek ni noo man di def rek naa ñëw assister affaire bi daal. Ah, ba tey damay sant waa ENDA yi, parce que tam ñii def na ma ak ñoom ay séminaire, kon ñoom xam naa li ñuy dox lu mu doon, li leen yëkkatee ci kaw biir ci biir xale yi, xam naa ni lépp moom. Mais nag li waxtaan wi lu am solo la. Comme jigéen ñi fi nekk, ñoom kenn ku ci nekk na su ñibbee, ñi ñëwul te mu denda yow ñu lay laaj li nga fi taataane, soo demee na nga ko wax sa morom ma nga xam ne moom nga fa fekk ci kër ga, parce que mbir mi mbiru yaatal la quoi. Du ñëpp a mën a ñëw, mais ñi ñëw ñooy jottale ji. Kenn képp ku ñibbi, loolu rek laa ciy dolli. Boo demee na nga jottali sa morom ma nga xam ni bëgg naa xam te xamul, na nga ko leeralal. Su fekkee ne amul kayit, li ñu wax fii ci ku amul kayit ak ni mu koy wute, nga wax ko ko ba mu jeex tak. Su ci xamul lan lu muy def, nga yebal ko fii ci Alaaji Daam, ci chef de quartier bi ak Njaay, ñoom nañ ko teg ci yoon. Jërë ngeen jëf. Soxna si, maa ngi lay sant yàgg le doyen. Yéen moom, macha Allah, mention spéciale.
Voilà, donc di présenté monsieur Dieng, moom it bon président la benn association bu mag bu nekk ci Daaru Salaam. Donc monsieur Dieng, ñu ngi lay dalal vraiment, di kontaan sa teewaay. Comme dafa guddi, peut-être bon bëggoon na nga joxe ci ay mots, mais voilà. Mais donc jox Baye Ñang mu Baye Sey mu ñaan rapidement, après ñu libéré.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, maa ngi ñaan képp ci amul kayit, soo ñëwul ci Alaaji Daam, boo ñëwee naa la jàppale li lay war a sool yi, ndax bu ma xëyee moom loolu la lay def te wutuma ci dara du ndimbal. Donc asalaam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafasati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'udhu bin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu min kulli karimin akram, man amahu khada lahu takrum, aslim lahu kullaka imani wala sim asana lirrahman, wajib sukri bila kufrani, tukfa isabuhu ma niran.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun mucc wa salaamun jàmm wa salaamun xéewal wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba.
Jërëjëf Baye Seye, jërëjëf Yàlla.